Baax.
Ay ci ñi ngi lay delloo siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di rafetlu seen liggéey.
Aha, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf.
Alhamdulilah, ñu ngi koy wax léegi, yaa ngi foofu ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar ña nekk foofu ñëpp, di fa jaarale, di ziarale fépp fu xalif général nekk rek ci àdduna bi. Tey jii ñuy waxtaane situation bi nga xam ne moom mooy coronavirus bi. Ban jàngat ngeen ci am ak seen gis-gis?
Jërëjëf soxna si, ñi ngi rafetlu bu baax taxawaay bi, di rafetlu seen liggéey bu baax it, di dolli nag di ñaan ci réew mépp jàmm. Yàlla na Yàlla dolli ñu jàmm bu baax ci barke Seexul Xadim, barke suñu mag ñu tedd ñi nga xam ne itam ñoo fi nekk. Waa situation bi moom, liñ ci jàngat, li ci njëkk rek mooy dañuy wax ni Sénégal 95% musulman lañu, 5% yi ci des it, wax dëgg Yàlla, ay way gëm Yàlla lañ, parce que ñii ay catholique lañ ak yu ni mel. Kon man nga ne rek Sénégal ñi fi nekk ñëpp a gëm Yàlla. Situation bu mel nii nag bu agsi, li ci jiitu moom mooy ñaan. Ñu tàllal suñuy loxo suñu borom, ñaan suñu borom teggil ñu lii nga xam ne Yàlla ñu ko teg, parce que ñun ak tubaab yi bokkuñu gëm-gëm. Dinaa ñëw sax ci sensibilisation yi ci wàllu àddina, mais li ci jiitu rek moom mooy diine. Comme dañ ne ñun ay jullit lañu, lépp lu xewit nañ ci jiital suñu diine. Dama ne ñun ak tubaab yi bokkuñu gëm-gëm, parce que ñoom li ñu gëm mooy lii virus la boo xam ne dafa dugg ci àddina bi, war nañoo mën a def seeni pexe ba jëlee ko fi. Ñoom loolu mooy seen gëm-gëm. Ñun nag dañoo gëm la ci jiitu ne Yàlla moo ñu ko teg, nattu la bopp suñu borom moo ñu ko teg. War nañoo def ay pexe dëgg la ngir jële ko fi, waaye la ca jiitu mooy ñu tàllal suñuy loxo suñu borom, parce que yonente bi moo ne adduhaa usilahul mu'min, nee na ñaan mooy gànnaayu jullit. Léegi nag bu ñaan gi paasee, lañ cay dimbalee nag mooy ñun umma islami bi yépp ñu boole suñuy bopp ànd doon benn, parce que bu fekkee bennoowuñu itam, bu ñu woowee suñu borom mën nañoo bañ a wuyu, ndax Yàlla moo ne ci Alquran: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Yéen jullit ñëpp na ngeen maase jàpp jàpp ci buumu suñu borom bi sa bañ di teqali ko. Nee na bu amee nag, yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Alquran wax ko ne Yàlla nee na saa suñ ma la laajee na nga wax julli di ne leen ku leen jege laa, fa inni xarib, tey kuy wuyu ay ñaan laa, ujibu da'wata daahi isa dahaani, saa su ngeen ma woowee rek dinaa leen wuyu. Kon nag fal yastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Léegi nag loolu mooy étape bu njëkk bi. Beneen étape bi ci topp nag mooy ba tey Alxuraan daf ñuy wax ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, gëm bis penc, gëm yonente yi, gëm dogal bi, gëm téere yi, muy juróom benni ponk yi xam ne yéen ñi am ngëm-ngëm yooyu, bu ngeen noppee ci ngëm-ngëm yi, na ngeen topp seeni yonente, waaye topp leen itam ñi nga xam ne ay kilifa lañ ci wàllu àddina, ngeen jiital leen ci seen kanam. Muy atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulul amri minkum.
Dëgg la.
Wa ulul amri minkum nag, président de la République ma nga ci biir, ministre de la santé ma nga ca biir, ministre de l'intérieur mi ngi ci biir, mooy ñi nga xam ne dañ ñoo jiite ci suñ mbiri àddina. Léegi nag la nga xam ne moom lañ ñu sant, loo xam ne buñ ko defee danañ mucc, muy wàllu sensibilisation, loola ñun dañ ko war a topp, parce que ñoom la ñuy doxale suñu diggante ak àddina. Te àddina it am na loo xam ne ñoom seen xam-xam la, seen xam-xam ci la màcc, ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Léegi nag fan ñuy jaarale, ñun dañ faa war a jaar. Bi ma ci njëkk a préciser nag mooy problème bi nga xam ne maa ngi dégg sànq ngeen di ko souligner, muy wàllu julli gi, julli ajjuma gi ak yu ni mel. Nañu bàyyi xel ne contexte bi moo ko laaj, parce que l'islam dane bokk na ci ñi nga xam ne ajjuma waru leen, ku feebar wala ku ragal boo demee jële fa feebar. Pourtant loolu moo tax ñu interdit julli ajjuma yi de. Soit yow ci sa bopp da ngaa feebar, te boo demee julli je ca jumaa je mën nga faa wàll waa jumaa ja, parce que feebar bi yaakaar naa docteur yi wax nañ ne mën naa def ci yow 14 fan, 14 jours, soog a manifesté.
Dëgg la.
Léegi nag l'islam ne la kon bu fekkee yow da ngaa feebar, toogal sa kër, ajjuma waru la. Muy benn. Ñaareel ba, bu fekkee itam ragal nga ni feebaroo, waaye boo demee ca jumaa ja man lañ la faa wàll feebar, parce que ñay dem ca jumaa ja ñëpp xamoo leen.
Bu boobaa yi l'islam nee na toogal sa kër. Kon boo xoolee ñaari anam yëpp bu dajee nag ci Sénégal, parce que Sénégal daje na fi, yaakaar naa feebar bi chaque jour day yokk. Gis ngeen ñi ngi wax 47 xaw ma yu kenn xamul, day yokk di jëm kanam. Comme xamoo ne kii ak kii ak kii la dal, xamoo yow itam ndax dal na la wala déet.
Dëgg la, toll na ci 9 nit yu ko am.
Kon kay toogal sa kër, loola l'islam moo la ko njëkk a sant avant ministère de l'Intérieur. Damay bañ nag ñuy jaxasi mbirum l'islam ak mbirum àddina, parce que suñu mbokk mu baax ma biig rek maa ngi koy wax ci sama émission RFM, Alaaji Sidi Lamine da doon wax ne Ñas yàlla na ko yàlla yokk ay leeram, àdduna diine du soppeeku ba mukk, waaye fu mu toll rek dafay mën a méngoo jamono.
Amin.
Wax na dëgg.
Dëgg la.
Kon bu fekkee jamono dafa ñëw ñu ne kon julli ajuma gi dañ koy ajandi, waxuñu kenn bool julli, attention, newuñ kenn bool julli. Man mii di ko wax bokkuma ci état, bokkuma ci gouvernement, nitu diine laa, ci l'islam lay dox, waxtaankat laa ci wàllu diine. Mais dama lay xamal ne lii décision bi l'islam accepté na ko. Newuñu kenn bool julli, interdit wuñ julli, dajaloo la ñu interdit. Dajaloo boobu nag da caa bokk dajaloo ca jumaa ja, loolu la ñu interdit. Buñ naan dañoo tere julli, dañoo tere nangam nangam, loolu itam nañ ciy bàyyi xel. Loolu mooy tomb bi nga xam ne mooy ñaareel biñ ciy jàngat.
Dëgg la. Dëgg la.
Beneen bi ci topp muy wàllu cet gi. Wax nañu ay sensibilisation ci wàllu set, loolu l'islam moo ñu ko njëkk a sant. Soxna si, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon wax ne kenn ku nekk ci yéen bés bu yàlla sàkk ñetti waxtu yu nekk na nga dem raxas say loxo. Xoolal jàpp, am nañ julli juróom te waxtu wu ci nekk da nga ko war a jàppal, dem jàpp di julli. Jàpp ku ne xam na ne raxas ay loxo bokku ci, raxasu bokku ci, gàllax ndiku bokkul cim jàpp, sarax ndiku bokkul cim jàpp. Jàpp mi ngi tàmbulee ci raxas sa xar kanam, waaye lislaam danaa raxasal say loxo ba mu set, raxas sa gémmiñ ba mu set, raxas say bakkan ba mu set, nga soog a dugg ci jàpp. Ku ne xam na ne loola boo ko dugalee ci wàllu cet dafay daal di mat.
Dëgg.
Beneen bi ci topp itam l'islam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngatoon ne booy tisli na nga jël dara teg ci say bakkan, booy tisli na nga dumooyu, booy bébbali na nga dumooyu, booy sëqat na nga dumooyu. Loola l'islam moo ñu ko njëkk a sant. Boo leen itam di jaxasoo góor ak jigéen, boo leen di jaxasoo itam ci ay jotaay ndax mën naa waral jëw, loola l'islam moo ñu ko njëkk a tere. Rassemblement yi ñuy def diine moo ñu ko njëkk a tere.
Dëgg la.
Waaw, kon nag léegi nit yi àdduna yi ak nit yi diine yi war nañoo mën a toog waxtaan, danañu daje parce que ku ci nekk la ngay wax ak la sa morom bi wax ñoo bokk. Xëy na kay nañ koy waxee façon communication ba moom la ñenn ñi comprendre. Loola nag warteefu état la. État communication bu war a dem ci askan bi, nam koy ëmbee ba bu ko dugalee ci nopp askan wi mu rafet ci ñoom, loola warteefu état la. Dëgg la, doole ji ci seen loxo la nekk, waaye warul rek ñoom saa su nekk ñu yëkkati jekki-jekki lii lañ bëgg, lii la ñuy def, nangam ak nangam. Mën naa jàll parce que ñoom ñoo yore kàttan bi, force bi, armée bi, police, gendarmerie, lépp ci seeni loxo la nekk. Waaye nañuy waxtaan ak askan wi, expliquer leen ba ñu comprendre liñ bëgg a def. Dana taxit bu boobaa danañ ko am ci lu dul benn jafe-jafe.
Dëgg la.
Parce que Sénégal diine ji fi nekk, ñi ci ëpp dañoo ëmb ci ay tariixa.
Dëgg la.
Tariixa boo dem am na kilifa. Murid yi sëñ Muntaxa mooy seen kilifa, Tijaan yi sëriñ Babacar Sy Mansour mooy seen kilifa, Laayeen yi Seydina Abdoulaye Thiaw Laye mooy seen kilifa. Demal wax ak seen kilifa, mu wax ak ñoom, jàmm ni ñooy, bu ko defee lépp féete. Xëy na boo bëggee dem ci gétt gi da ngay wax ak borom gétt gi, waaye xëy na boo duggee ci gétt gi te waxoo ak borom gétt gi da nga fa taseeg lu la naqari. Gétt gu nekk nag am na borom boo xam ne moom nga war a waxtaanal. Loolu mooy doxinu état.
Dëgg la.
Ñaareel bi itam mooy information bi nit ñi jot ci site internet yi, comme nii ko Sénégal di defee baax na, rajo yi niñ koy defee baax na, télévision yi niñ koy defee baax na. Mais ñu fàttali ko ne Sénégal am na ay dëkk yoo xam ne xamuñu télé, xamuñu rajo, xamuñu site internet. Parce que lu ci nekk bala nga koo siifur, courant ba koy taal war nga ko am, te ñoom xamuñu sax courant far.
Dëgg la.
Li ëpp ci Sénégal yaakaar naa courant bi àggu fa. Léegi nag ñooña jotuñu information coronavirus bi, lii mooy problème bi, lii mooy sensibilisation bi, nii lañ ko war a moytoo nangam. Xam nga ñoom ban information la ñuy jot? Mooy li ñuy wax ci mbedd bi. Am na ku jóge ca dëkk ba, dem na ca taax ya, dégg na fa nangam, bi mu dikkee loolu la wax, loolu la ñuy jot. Léegi nag dafa am système boo xam ne gis naa lu mel ni Italie, France, gis naa itam lu mel ni dëkk jullit yu bari, Maroc, ñu ngi koy jëfandikoo, mooy di takk ay rajo di ko teg ci oto wala ci sareet, ñuy dugg ci mbedd yi, nga joxe micro bi ñuy sensibiliser askan wi.
Loolu moo gën a jege askan wi de, pour ñu bàyyi ci xel. Te suñ mbokki politiciens yi, campagne électorale, pourtant noonu la ñuy def. Duñ yem ci rajo ak télé, pourtant seen message dafay jàll de, mais dañuy takk ay rajo di dugg ci àll bi di xuus. Mais loolu lii na leen ko jaral noonu, parce que feebar mi ngi ci àll bi, mi ngi fépp. Te waa taax yi niñ ci mën a fagaroo bu duggee ci àll bi, mar de Italie mënuñoo fagaroo noonu, parce que jumtuwaay yi amu fa, matukaay yi amu fa, sel yi nga xam ne moom la ñuy utiliser suñuy loxo amu fa, masque yi amu fa, parce que déjà boutique boo dugg xëy na ceeb ak diw moo fay am. Ñooñu itam il faut ñu bàyyi leen xel, sinon rek famille lawe, famille tasaaroo ak fa ko état bi doon xaar dadul bokk. Te bu jógee fee doole ji muy indaale dana tax duñ ko mën a téye, ndax suñu système de santé amul kàttanu mën a accueillir nombre bu ëpp. Dañuy ñaan Yàlla nag mu yem fi, loolu la ñuy ñaan, mais daal nañ gën a taxaw ñi ci kaw bi, ñi nga xam ne xëy na rajo télé àggu fa, yenn matériel yu bëri àggu fa. Bu ko defee ñoom it ñu mën cee fagaru bu baax, te bañ a yem rek Dakar, Touba, Ndar, Kaolack. Yooyu dëgg la, mais ñi ci àll bi moo ëpp ñi ci taax yi. Loolu itam soxna si il faut ñu bàyyi ci xel. Ma jàpp ne daal war nañ cee gën a lëkkaloo, parce que gis naa loo xam ne nag neex na ma, bu ma sañee it, bu ma sañoon it dana continuer, mooy lëkkaloo bi nga xam ne moo dox ci diggante politiciens yëpp, société civile ak ñëpp. Xàmmeetoo parti au pouvoir, xàmmeetoo opposition, ñëpp maase nañ doon benn. Ndax lan? Fas yéene xeex coronavirus. Te bennoo googu alxuraan moo ñu ko njëkkoon a sant, kon nañu fexe ba na continuer. Gis nañ ne kon bala ñoo am doole, bala ñoo mën a taxawal dara, faaw danañ bennoo ba noppi. Ñu gën a yokk cet gi, gën a yokk sensibilisation bi, moytu na xëy na dawante bi ba mu ëpp, moytu dawante bi ba mu ëpp. Dégg nga ñu ne diw dëkk sàngam la dëkk, dégg nga ne jóge ne dëkk sàngam, mu ñëw nga di ko daw ba mu xam ne yow da nga koy daw, te pourtant dara jotu ko. Loola it bu demee ba feebar bi jàll, mën naa indi ay ñagas-ñagas ci suñu dundin, suñu diggante. Ñu moytu ci itam li ñuy tudde boddi kontew xeet. Feebar bi ma ngi ca xeetu sàngam, wala waa kër nangam, wala waa dëkk sàngam ñoom la. Bu ko defee mën naa dem ba indi ñagas-ñagas diggante diw ak diw. Ñun ñi yor diine ji nañ gën a déggoo, bu ñu nangu lu ñuy féewale. Ustaas yi ci rajo yi, ustaas yi ci télé yi, imaam yi, nañuy moytu débat yi ba mu ëpp, te xam ne débat jurul dara. Débat moom day souligner ay problème rek, nañuy indi ay solution. Ku ci nekk jàng nga ci diine, ku ci nekk sa xam-xam may na la nga am solution boo xam ne mën naa saafara lii, jël ko teg ko ci loxol état. Ni ki nga xam ne borom xaalis yi, société yi ñi ngi yëkkati la ñu am cim koom di ko jox état ngir jàppale ko. Ku am xalaat wala nga am solution ba ci ñaan, jël ko jox ko état ñu mën koo jëfandikoo. Te ñuy moytu débat yi, lii jaadu na, lii jaaduwul, war nañu dañuy xeex diine, lii dëgg la, lii du dëgg.
wax ji rafet na,
Loola du saafara feebar bi, amul benn njariñ. Bu ñu nangoo dugg ci
D'accord, ñuy fàttali ne yow da ngay def prêcheur foofu ca RFM. Wax ji rafet na, macha Allah. Yaakaar naa amuñu dara loo xam ne mun nañ ko cee teg, xanaa di rafetlu kàddu yi rek, di ñaan Yàlla yéen it ngeen bañ ñoo fàtte ci ñaan.
Incha Allah, dégguma la bu baax, mais daal loolu la ñu xamoon daal ci loo xam ne mën nañ koo séddoo ak askan wi ngir ñu bokk jëriñoo. Maa ngi jéggalu lépp lu ci dëgg, lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla.
Jërëjëf. Mu nekkoon Serigne Mamor nekk foofu ca RFM di fa def liggéey bu am solo. Ñi nga xam ne nag ñi ngi ci YouTube bi boobu ak léegi ñi ngi bëgg a participer, dañ ci jël ñaar rek wala ñett ngir tamit ñoom it ñu wax seen xalaat ci waxtaan bi. Numéro WhatsApp bi 77 la, 674 39 31. Kon nag ñu daal di leen bàyyi ak ligne bi, yéen it ngeen daal di woote waxtaan.